Teg leen, teg leen, teg leen, teg leen mbaxana mi. Gora Sock, Fils de Balla, le 14 août la, incha Allahu rabbi. Mbaxana bi nag, le 21 novembre dañ ko commencé woon di xëccoo Iba Mar Diop ba arène nationale. Le 14 août, kan mooy yóbbu mbaxana bi?
Man doomu Géejawaay bi moo yóbbu mbaxana bi.
Le 14 août dama yóbbu mbaxana mi te dafa yara di ko te naa ko yar le 14 août, incha Allah rabbi.
Mënoo maa jaxase ak Sénégalais yi, dama lay duma daan la. Dama laa xiif seen 100% bi laay tas.
Kii tapet la, moo muy forcé nii, mais le 14 août la ñuy xam ne ba si góor a koy bay.
Ah mbokk yi, Jamaïcain moo woote ànd ak Jam Production le 14 août. Fils de Balla ak Gora Sock. Waaye Jamaïcain yemul foofu. Kéwél laay jël daal di koy boole ak Jokkel. Mbokk yi, loolu yëpp nag ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a amee. Yéen ñi nekk ci diaspora bi, Jamaïcain nee na 4,99 euros ngeen ko mën a seetaanee. Waa Sénégal 2000 francs dong. Kon mbokk yi, bés baa ngi noonu, le 14 août, arène nationale, Fils de Balla ak Gora Sock, Jam Production ak sponsor leader bi tuuti chic.
Allah, loolu am na solo. Papa Sow moo nekk ci. Allo Papa.
Waaw.
Papa, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar Fall.
Maa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax a baax a baax a baax.
Alhamdulilah.
Taar kàlla kañ.
Nelawoo ko?
Non, maa ngi tëdd naa may nelaw moo tax dëgg yàlla.
Dimanche nga war a andi sa poulain. Mu nekk première sortie ci Jàmbaar Wrestling Academy, muy Gora Sock.
Ok.
Nan ngeen ko waajalee pour dimanche, incha Allah?
Waaw, ñu ngi nuyu mbokk auditeurs yeeg mbokk ñëpp quoi, ñu ngi nuyu ñëpp di leen jaajëfal. Ah, di wax ne moom lu waa doon ut ba tey moom. Yaakaar naa ne lépp mat na. Gora Sock, wax dëgg yàlla, depuis combat bi taxaw ba léegi. 4 mois xuma 5 mois ba léegi, wax dëgg yàlla, mi ngi ci condition yi nga xamante ne moo koy may ndam quoi. Ba tey nii tey la pare ay entraînement bi yëpp. Toog ñoom ñëpp ñaanal ko yàlla ko yàlla yóbbu ci jàmm te may ñu ndam lu koy suñu jot nag. Moom daal pare na physiquement, il est bien quoi. Su bëree ñëwee mu bëree, bu xeex ñëwee mu xeex. Ñaanal ko yàlla defal ko ndam quoi, incha Allah.
Modou Lo sànq la génne ci ligne bi, moom jàpp na ni 10 combat moom Gora Sock moo mën, comme na mu ko waxoon ca Franc Sokh.
Soq.
Waaw, man mii loolu laa gëm. Ah, man loolu laa gëm ndax Gora vraiment pare na quoi. Gora mbapat na, koo xam démb xam ne Gora toj na mbapatu séeréer si. Gora teg na ay dynamique de victoire, mais toog 2 ans, 3 ans yu mu bëriwul. Te loolu du handicap quoi. 4 ans yu mu bëriwul du handicap, wax dëgg yàlla. Li daal moom daal pare na, su ma ci dégg daal Gora pare na, wax dëgg yàlla, ku gis muy daago sax nga xam ne kii pare na quoi, vraiment.
Kon yow gëm nga ni 10 combat Gora man?
Ah non, moo war a mën moom, incha Allah rabbi. Loolu man loolu laa gëm de. Modou gëm, loolu laa gëm, wallaay loolu laa gëm, loolu laa gëm.
Balla nag
moom boo tegee combat bi ci yoon moom. Ah, di nga am ndam moom, incha Allah. Na ko teg ci yoon rek la ñuy wax que nii.
Balla nag moo ko war a andi te nee na combat bi moom da ci taqrib ndax waa Parcelles yabuñu ko.
Waaw, Balla moom
moom en personne loolu la.
Balla d'abord di koy félicité, di encouragé Gris Bordeaux. Waaye di ko xamal ne nag la woon dafa womi de. Ah, la woon womi na moom, la woon womi na comme ça géej waaye mooy ndëpp waa Parcelles loolu de, loolu jeex na. Loolu moom ca 2022 bi la jeex moom, wax dëgg yàlla.
Mbaa da ngeen di jël seen responsabilité?
Géej waay Pikine moom fu mu bëreeti, incha Allahu rabbi, Parcelles ak géej waay fu mu bëreeti. Ragal naa du am dara de.
Ah. Babacar.
Maa la wax loolu.
Babacar, loo wax ci lii?
Ah papa.
Ay la coow la bari na nag.
Papa. Papa, naka mu?
Ah waaw, Kala Ndaamali.
Waa Ndaamali, waaw, Ndaamali la de.
Ndaamali, maa ngi lay ziar.
Yow de yaata ne muuru bi may wooye Saint Michel sax. Nga moom daa xa danga waaw. Waaw yow ma papa, maa yow kan moo war a sut?
Ah, xoolal rek.
Yaa ma sut nag moom, mais xam naa bariwul.
Waaw, bëriwul moom, maa tuuti rek.
Waaw, bariwul. Mais li nga wax léegi, ça veut dire que su ma la déggee maanaam parcelle fi mu nekk nii kon dootul bàyyil Géejawaay dara.
Non, loolu moom womi na moom, la woon moom womi na comme ça géej waay di daan waa parcelle moom. Loolu jeex na léegi, loolu moom jeex na, loolu moom jeex na quoi.
Parce que Balla barki dem.
Lan moo ko jeexal, lan moo
waaw. waaw.
Waaw, Balla barki dem sax, mais ba xam ne tey jii nii Balla bu jógee ci combat yi, Modou jógee ci combat bi, ñoom 2023, 2023 Balla Modou Lo, loolu njar dem mënul dàq loolu. Te loolu ren lay préparé, lan lañ koy commencé. Ren la ñuy commencé wan ni Balla dootoo am ci parcelle dara moom. Loolu moom ren lañ koy commencé moom.
Mais woon gi lan moo Mais won gi lan moo ko indi?
gannaaw soo li commencé loolu.
Li nga ne day won ni lan moo koy indi?
Waaye non, dafa am fu ñu gars yi dugaloon te loolu dafa deñ léegi. Dégg doon naan circuit bi. Gars yi dinañ ñëw gëmloo ñu gëmloo ñu amul, ñu ñëw dëggal suñu bopp, ñoom ñu ñëw bëri daal dem ñibbi. Te loolu nag dafa jeex léegi. Waaw, dafa am affaire système nante bu ñu doon tegal.
Waaw.
Waaw, loolu nag gars yi dem nañ ba nand loolu, loolu moom jeex na moom.
Te Modou moom nee na sax Balla moom combat bi bëri na ko da cee gagné na ko, mais da cee dal nee na 20% sax lundi ah.
Ah, ñoom ñaar ay doomu ndey lañ, ñoom ñaar moom, ñoom ñaar ay doomu ndey lañ. Aywa ji Peccorgo lañu, ay wuju peccorgo.
Wujju peccar go yu doy waar sax yu fiirante.
Waaw, ay wuju peccorgo lañu.
Bi ci des Balla kër dama ko dégg micro, ma ne ko Muudu moom newu fi sax, mu ne même bu fi nekkoon sax ñi mu ta jàkkaarloog man de indi Gora Sock.
Non, Modou kay dafa am empêchement rek, mais Modou fooxoon day dagg billet ñëw delluwaat. Maa ne ko noo toogal, man dinaa ko gérer, dinaa gérer lépp.
Ah.
Non, dañ koy gérer, danañ gérer lépp.
Kon dimanche moom moo nar a yenu.
Kon yow yaa yenu yen bi yow.
1 ba 26.
Non, yan bi maa koy yenu moom, maa koy yenu moom, ñëw indi góor.
1 ba 26 dimanche yaa koy yenu.
Waaw, wax dëgg waa parcelle yëpp nag, 100% parcelle ba Grand Médine nag, Cambérène yëpp, ñoo ñëpp ñëpp, kenn du des moom.
Ah.
Kenn du des, maa la wax loolu kañ booy Grand Médine ni ñu koy paree, waa Cambérène, waa parcelle.
Waaw.
May ragal ni sax waa Mbor pare woon ko noonu. Te waa Mbor nee na ñoom ku yéex ñu feesal stade.
Ah, mboor yi day liggéeykat lañu.
Fan yii yëpp Entraînement Mboor yi kenn du des, day mel ni entraînement lamb ji tay la.
Ndeysaan.
Waaw, gars yi bëgg nañ bés moom. Waa Guédiawaye bu ñu xawee yéex moom, ah, ragal naa fi ñu toogee du baax quoi.
Mais lam kii papa, motivation est-ce que du am ci du Guédiawaye du leen ko ëppale ndax Balla Gaye ndam li mu jóge dimanche?
Waaw, loolu am na lu mu ci joué, moo tax nag gars yi ndamu Balla Gaye bi dafa yee parcelle yëpp. Ndamu Balla Gaye dafa yee, xam na ni Balla Gaye bu départ ne maa indi Fils de Balla, Guédiawaye yëpp ay membre ñëw. Mais waa parcelle tamit, waa parcelle loolu da leen yee de.
Papa Sow tamit maam ak waa këram.
Waaw, ñëpp ay ñëw kañ, ñëpp, waa kër Papa Sow yeeg, waa kër Modou Lo yeeg, dem si yàlla Moussa Dioum fan lañ ko defee hommage yi yëpp, moom lañ koy may hommage bu góor loolu la wax ne mu lay may ndam li incha allah.
Loolu rafet na waay.
Kenn du des, kenn du des, incha allah rabbi.
Mais yow am na loo def Guédiawaye yow papa, yow ci sa jëmmi bopp yow?
Waaw, man nag Géejawaay neexlu ma fa lool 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 nag.
Daan na fa lees deux.
Man Géejawaay 3-1 lañ ma dóor, man 3-1 les deux laa fa daan.
Waaw.
Alam Daar moo ma daan, Lac de Guiers moo ma daan, Balla Gaye moo ma daan. Man moom neexloo ma fa. Man neexloo ma fa, dafa woo bi dafa jeex.
Ak honnête. Ah, mbir ma maanaam la nga lañ fa daajoon a dajjeeku.
Man kay su ma jugee incha allah ci ta.
Waaw.
Ma xool benn mbëru Géejawaay.
Boo jógee ci Siteu nga wax de, da ngaa xam loo jëlee ci Siteu yow itam.
Ah, bu ñu dañuy ñaan yàlla defal ñu ndam, loolu dañuy ñaan yàlla de.
Mais tarkindaa bee ma gis ak na mu takkoo.
Waay waay, yow sa waay, man dañuy ñaan ndam, yàlla moom ndam, moom dañuy ñaan ndam.
Ah waaw, baax na waa Lamine.
Final bi.
Waaw, final.
Final bi ñoom ak Pikine, ñu xaar déwén.
Waaw.
Instant bi 2-2 la ñoom ak Pikine.
Waaw.
Dugal gagné bi nag dimanche dañ koy xaar, Jum 2.
Ak boy, waaw, Pikine bi tamit, waaw, parce que waaw, Boy Zil Jum 2.
Xanaa xamoo loolu rek, grand combat bi dafa doyoon loolu rek.
Waaw, drapeau Assane Fall.
Ndax moom ndax 2-2 la, il faut 3-2, il faut mu féete ndam li.
Léegi.
Waaw.
Léegi yow kan nga, yow yéen pare ngeen pour dugal maanaam ñetteelu bit bi?
Non, ñoo ko yóbbu ba Boy Zil.
Ah.
Boy Zil day daan daanaan la kulli fàttali.
Ak mën a bëre.
Waaye booy jum nag, Moussa Dioum 2 moom ku koy laaj moom jarul laaj, ñëpp xam na ko. Jarul laaj Moussa Dioum 2. Ah.
Ke Ama koy indi de.
Ñaari tànk yëpp lay bëri te day xeex ba tëdd ci naaj bi.
La ilaha illallah.
Der la de, lu muy gisoon mu ne noppi di yaru ne mii kër la, ab mii kër la. Moom 2 boobu noonu.
Ah.
Der la, du bàyyi mbëtt la.
Mbaadu bande Bande géew la.
Barki Rasulaay, barki Rasulaay, maa la ko du wax de, boolewul dara ak wax.
Mais papa, parcelle temps yi dafa comme ni nga ko waxee nii, dañu seetlu tamit ne parcelle fi mu nekk nii làmb ji maanaam ñu ngi ci marqué ay pas yu garaaw di yëg de, lan moo indi loolu?
Waaw, loolu nag 100% bu dëggu bi nag, parcelle moom ñëpp dinoo booloo yéenante jàmm, xam nga, di jàppalante entraînement, di jàppalante tout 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 tout. Day gis ñoo xamante nii ñu bokkul si ay écurie ñooy bokk di entraîné sax, ba musculation ñooy bokk di entraîné. Kon loolu bon yokkute lay nekk quoi. Ndax fu say ay morom rek daje, yéen ñëpp ngeen daje, loolu nag doo nangoo bàyyi quoi. Te loolu benn motivation la. Bu ngeen daje yéen ñëpp, bu daw bi méttee doo bàyyi, musculation bi méttee doo bàyyi, contact tamit da ngay rey sa bopp. Te loolu da lay am, day am lu mu yokk quoi.
Am na solo.
Tey dinoo yéenante, wax dëgg yàlla, booy dinoo yéenante trop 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 trop, wax dëgg yàlla.
Ban kaddu mujj ngay wax, kaddu mujj ngay wax Balla Gaye lan la dimanche?
Waaw, kan la Lion de Guédiawaye.
Waaw, la Lion.
Wax na du yomb de, moom kañ xam naa ne dina ñaari ponkal dina lëngante rek dem ñibbi, moom dina lëngu Fils de Balla rek, xam nga ñaari ponkal lañu.
Te dañoo niroo it.
Rek ne ko waaw, ne ko maay booy garaaw kañ dem. Waaw, maa la wax loolu.
Jërëjëf.
Kon baax na papa, ba dimanche incha allah.
Jërëjëf Papa, jërëjëf.
Kontaan ci yow.
Merci beaucoup.
Jaajëf.
Kontaan nañ ci moom.
Amal jàmm ndaamali.
Kontaan nañ ci moom bu baax a baax. Sa drapeau bi nag.
Riis na kay.
Drapeau moom riis na ba pare.
Riis na kay.
Ndax moom Modou Lo ak Papa Sow.
Waaw.
Liiru jaar rek doy na ci tontu leen moom.
Moom kay tontu na leen.
Moom. Teg leen, teg leen, teg leen, teg leen mbaxana mi. Gora Sock Fils de Balla le 14 août la incha allahu rabbi. Mbaxana bi nag le 21 novembre dañ ko commencé woon di xëccoo Iba Mar Diop ba arène nationale. Le 14 août kan mooy yóbbu mbaxana bi?
Man doomu Géejawaay bi moo yóbbu mbaxana bi.
Le 14 août dama yóbbu mbaxana mi te dafa yara di ko te naa ko yar le 14 août incha allah rabbi.
Mënoo maa jaxase ak sénégalais yi, dama lay duma daan la. Dama laa xiif, seen 100% bi laay tas.
Kii Tapet la moo muy forcé nii, mais le 14 août la ñuy xam ne bési góor a koy bay.
Ah mbokk yi, Jamaïcain moo woote ànd ak Jam Production le 14 août. Fils de Balla ak Gora Sock. Waaye Jamaïcain yemul foofu. Kéwél laay jël daal di koy boole ak Jokkel. Mbokk yi, loolu yëpp nag ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a amee. Yéen ñi nekk ci diaspora bi, Jamaïcain nee na 4,99 euros ngeen ko mën a seetaanee. Waa Sénégal 2000 francs dong. Kon mbokk yi, bés baa ngi noonu le 14 août, arène nationale, Fils de Balla ak Gora Sock, Jam Production ak sponsor leader bi tuuti chic.